Salaamaaleykum, neen def ak coono, am ngeen jàmm? Naka talax-lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukum rukum jeeg jey jey bàyyi Sonko ji ci wa zaahiran ak wa baatiman. Thérèse Faye ak Cheikh Bara Ndiaye, man de réew mi man daa man réew mi daa mel ni fi mu ne nii. Waaw, Thérèse Faye nag wax dëgg Yàlla nag gars yi Thérèse Faye man daal Thérèse Faye jaaxal nga ma. Thérèse Faye moom maanaam ku ko moom moo tal lii quoi, moom ku ko fekk Thérèse Faye moom nee na day porte plainte kan Cheikh Bara Ndiaye. Gars yi mais régime mu Baye Ali Sène bi kon nag ñoom ba tey ñu ngi toppe Mboro nii, maanaam ñoom ba tey ñu ngi toppe nit ñi Mboro ak fi réew mi toll. Maanaam Thérèse Faye moom nee na mooy porte plainte ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, di ko topp lan diffamation. Non, Sénégal nag du réew, barke yow mal xiyam, réew moo xamante ni kekk la def jamono juñ toll, maanaam dara doxul. Waaye nag waa APR yi moom boo bëggee dégg dëgg, non saa maam Kocc daan na faral naan gis nga ki la yéen a dee loo wopp mu xeeb ko. Ñoom ñooñu yéenewul jàmm, maanaam waa APR yi yéenewul ñu jàmm. Saa maam Kocc wax na ko, nee na ki la yéen a dee loo wopp mu xeeb ko. Réew mi fi mu toll dëgër këcc, xaalis amul, dara doxul, dara doxul. Thérèse Faye moom nee na au lieu que ñu xool nu réew mi doxee, situation réew mi changé, CFA bi circulé, moom Thérèse Faye nee na moom ma ngay waaye wee dig dem ak a ñëw. Waa lii nag ba kañ? Réew mi nan wax li fi ne nag wax dëgg Yàlla.
Société yi mënatuñoo sax jaay seen produit yi ndax méttiwaayu dëkk bi.
Léegi Thérèse Faye moom li mu bëgg moom mooy tribunal kër ga, tribunal kër ga. Yee bàyyi procureur moo yee jox leen dig daje waay ba pare tabaski waay. Maanaam réew moo xam ni tey jii gars yi logique yi ci réew mi kenn di ko wax. Gis nga gars yi nañ waxante dëgg, nga Sénégal lëfa ngi fi. Réew mi alal ji ci réew mi anamu, maanaam Sénégal waa ana billet yi? Man billet yi laa gisatul. Man daal weccet 100 200 fukk ba kañ? Ana billet yi? Maanaam alal ji circulé tul, ana xaalisu réew mi?
Alal ji dañ koo sàcc def ko ci kaaw.
Ah waaye dina xam ne patriote yi ñoo rawi kaña, barke yow mal xuloo jël basar, sàcc ngeen gas cim kan dugal ko ca, waaye ñu nit ñoo rawi kaña. Ku ci mel ni man xëri damay gas rek maa raw jaar de. Ana billet yi? Où sont les billets? Réew mi amatul billet, wax dëgg Yàlla génne leen billet yi nag.
Billet taas moo amul ci dëkk bi, billet yi moo circulé wul.
Ah waaye réew mi dëgër na de, jamono juñ toll réew mi daa dëgër te xaalis bi daa féete boor. Waa APR génne leen xaalis bi. Yéen porte ñu leen non réew mi neex nag. Yéen porte ñu leen plainte, ngeen porte plainte nit ñi ba ne yaay Thérèse Faye ma ngay porte plainte Cheikh Bara Ndiaye di ko yóbbu ci woon. Waa daa quelle raison nag? Non waa APR yi nag wax dëgg Yàlla man yaakaaroon naa ne fi mu ne lem ngeen seen ngeen toog, waaye daa mel ni daw leen coow de. Réew moo xam ne maanaam jamono juñ toll cereeg meew moom daal, cereeg meew man de wax dëgg Yàlla man gëj na maa lekk ay diikun. Cereeg meew daal maa ngi ciy bëgg a rey sama bopp, amul xaalis fi mu ne nii man chaque jour cereeg meew laay lekk.
Maire yi jaay cere ci koñ yi dong ñoo mën a jaay, dëkk bi amatul xaalis.
Yéen ñu war leen defeere benn par benn, defeere wuñ leen ngeen ne yaay da ngeen di porte plainte patriote yi. Waaw ci yéen raison nag.
Cin fuqul bënnul yax ba ca newoon jóg waru fa jóg.
Waaye sama maam Kocc nee na ku ci yàq sa tuq si ngalam wallaay di nga bëgg a riiti mu tëla. Sama maam Kocc ko wax, nee na ku ci yàq sa tuq si ngalam di nga bëgg a riiti mu tëla. Ay waa APR di ngeen bëgg a riiti mu tëleen, waay ku ci yàq sa tuq si ngalam di nga bëgg a riiti mu tëla. Maam Kocc ko wax de, barke yow mal xiyam. Mbatu rek, mbatu rek ba ñu tabaski ba pare, vous allez toucher. Yéen ba ngeen seeñu ay yeel ba pare di ngeen comprendre, di ngeen xam ni lépp dëgg la. Maanaam yéen man daal Sénégal daal a ngi nii daal, un but un peuple une foi, barke yow mal xiyam sunu jikkoo. Ah waaye yow réew mi la fa ngi fi nag, cin fekkul banul la ca newoon, maanaam kenn fekk ko ci. Wax dëgg Yàlla la fa ngi ci nag, cin fekkul banul te la ca nekkoon kenn fekk ko ca. Waa ana la nekkoon ci biir cin li nag?
La ko fa jëlee nag ancien régime bi dong la.
Dinañ ko gëq ci wasaayira na ko baati man de. Xam naa ne xoje bi léegi mu tàmbali bu ñu tabaskee ba pare nañ leen xoj mboq, xam ngeen mboq bu ragal. Ah wallaay woo ngeen naar ci guuxum soow de, barke yow mal xuloo jël basar. Woo ngeen naar ci guuxum soow, amul benn problème. Nan ko gérer ci wasairan ak wa baati man. Waaye nag dossier Thérèse Faye beeg maanaam Baye Bara damay ragal maanaam Thérèse Faye Jaara fa dem camp pénal wala Koutal. Thérèse mii liñ ko war a topp lépp la fa ngi ci moom de. Thérèse Faye mii jaaxal nga man, say mbir mi may bëgg a yëm man. Jikkoo ngi ci yow de, jikko ju sew a ngi ci yow Thérèse, barke yow mal xiyam. Waaye buñ tabaskee ba pare vous allez tout comprendre.
Ñu tabaskee ba nit ñi lekk soos ba pare, yaakaar naa ne ñaareelu wuyu si gi bu fekkee Dossier bi dina continuer. Yaakaar naa dañ koy yóbbul Corée 100 mètres.
Non, ci ngaam lay fanaan moom. Thérèse moom foo jar mu ñam 100 mètres. Loolu moom xam naa day njëkkantu rek. Xaaral ma buruxlu. Waaw, baax na. Yaa ngi fi, ñoo ngi fi ban tabaski ba pare bu soobee Yàlla. Ah, dossier bi de poursuivre enquête. Poursuivre enquête. Cheikh Bara Ndiaye doon na koo xam ni kilifa la, du waxantu. Doon taka yéen moom waa APR du leen waaye waxal ngeen ne ay sos la. Waaw, ba ngeen lekk soos ba pare, comme dañ leen a sosal, ba ngeen lekk soos ba pare. Ah, tabaski bu ngeen lekkee soos ba pare, réew mi nëmal ni abay sosal yi ba boo lu ngeen mën a wan na jee soos ngeen wan ko. Ah déet, wax dëgg Yàlla de. Ah cim, Yàlla baax na. Réew mi de fi mu ne nii wax dëgg Yàlla. Ah, Cheikh Bara Ndiaye, Thérèse Faye xaw ma 14 Faye porte na ko plainte, ñu xëy dem tribunal tey. Non, man daal waa APR ana seen vergogne? Waa ñii la moo tax ñu rus nag, on se dit la vérité. Mais lan moo tax amuñu kersa tuuti quoi? Maanaam amuñu kersa, xam nga, xaw di am kersa tuuti di rus, maanaam di bàyyi doomi aadama yi xel, xam ne Sénégal maanaam réew mi ay facochère dëkk ñu fa, ay nit a fi dëkk. Ah waaye lu ni fàng kenn du ko jeex nag. Ah, rax ci dolli moom Thérèse nee na ma ngay topp Baye Bara diffamation. Anticiper nga yëf yi de, ma ni ko anticiper nga yëf yi de, anticiper nga yëf yi de. Man de restaurant yi léegi yii, man de maire restaurant yi xam naa ne bu say mbir ni mu doxee, bu fekkoon maire yi jaay restaurant seeni mbir noonu lay doxee ci réew mi, kon mu neex. Jaay restaurant di jaay ceeb, di jaay ceeb, di jaay ceeb ba ci yàgg. Ah waaye denc de mën na lu ne, denc de mën na lu ne, jaay ceeb ba ci yàgg, jaay ceeb 6 mois doon milliardaire. Nguurug Baay Macky lu ne ngay dégg rek. Ngay gis ku yorub dibitereem di jaay ceeb, di jaay ceeb ak ndawal ba ci yàgg ñun la 5 mois milliardaire. Ah, lëfa ngi ci biir réew de, wax dëgg Yàlla jar na taxaw seetlu de. Baye Ali na nga def ak coono, xëri la setub kocc bi. Ah, sa njaboot gi war ngaa wax ak ñoom de. Waaye nag Yàlla baax na. Waaye Cheikh Bara Ndiaye dixième. Ah, bu gàtt fan doo ko fekke de. Lam doon tëdd tëdd na ko ba pare, tëdd na ko ci tëddu jëkk ya. Ni ngeen ragal bu ngeen àttee ba pare, maanaam buñ tabaskee ba pare ba procureur àtte dossier bi. Thérèse Faye booy dem na nga yóbbaale mat laa de. Barke yow mal xiyam. Yée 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 yée.
Dégâts, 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 dégâts.
Thérèse de fenn lay tàggoog yow. Sama maam Kocc nee na ku def bakkanam yilimaan mu tàbbal la ci jàkk joo bëggul woon a jullee. Barke yow mal xuloo jël basar. Sa bakkan nga topp, sa nafsu. Tu as suivi ton nafsu. Maanaam di nga def sa bakkan yilimaan mu tàbbal la nag ci jàkka joo xam ni wax dëgg Yàlla boo sañoon doo fa jullee. Xaw ma nag ba xam dégg ngeen maam déet. Lëfa ngi fi.
Oh my God.